Sweet Beauté. Libération dañu fàttali ne tey ci 11h ci yor yor gi ci lañ leen convoqué ci bureau doyen des juges. Soit nañu ñuy laam-laame ndax Ousmane Sonko dana ca dem am déet. Am nañuy xibaar yu leen di xamal ak di leen dëggalal ne Ousmane Sonko dana ca dem. Ñu dem ci journal Le Quotidien mi bind ci xëtamu njëkk ne jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg-yàgg daje. Retrouvailles ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey ji lay doon. Kàdduy Adji Raby Sarr ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay xamle ne moom Adji Sarr pare na. Direct News gis ne lu mu yàgg bëgg, yàgg koo xaar, moom Adji Sarr am na ko, mu di toog ak Ousmane Sonko ca kanamu yoon ngir ñu lijjanti coowal mbës mi. Loolee dana ko am tey. Tribune mi xëy di laaj lan moo xewoon dëgg-dëgg ca salon de massage bu Ndeye Khady Ndiaye bi. Mi ngi ñuy waxit moom journal La Tribune ne ndax Yàlla nit ñi xam la cay dëgg, enfin la vérité. Les Échos nañu face to face bi Adji Sarr ak Ousmane Sonko narota yomb. Laaj bi kay, Les Échos nee nañu, moo di ndax Ousmane Sonko du dem ba yegg ci bureau doyen des juges ba maye patt bi. Ousmane Sonko ak Adji Sarr yi doyen des juges convoqué tey ci 11h ngir ñu tiiñalante ci li xewoon ci seen massage ba. L'Observateur gis na ca defante bu nar a neex. Mi ngi ñuy waxit moom L'Observateur yi laxasu ci mbir mi yëpp. Xamal nañu ne kii di Ousmane Sonko bu ko neexee mu bañ a dem, waaye bu boobaa am na lu ko ca mën a fekk. Bu ko neexeet mu dem ba ca kanamu juge ba toog, luñ ko laaj mu bañ cee tontu. Looleet su ko defee, L'Observateur mi ngi ñuy leeralal li ko ci mën a fekk. Ginnaaw coowal mbës mi, ñu wax ci coowal mbéj mi. Député Amy Ndiaye Gniby mi ñu doon fitnaal ci Assemblée nationale, Sud Quotidien nee nañu ñi koy tubayul mu di bouclier jug nañu ca ñooñee. Yéenekaay bi nee nañu ràññee nañu ci waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam li xew, boole kook di sàkku ci yoon mu def ca la ko war. Parlement bu CEDEAO it, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi ŋàññi yëf, ñaawlu agressé gi ñu agressé député Amy Ndiaye. Vox Populi nañu parlement bu CEDEAO nee nañu li xew ci Assemblée nationale bu Sénégal mëne su koo xàmmeeg jëfi bàyyi ma. Ñaari député yi PUR yu ko doon mbéj ko wéq di Massata Samb ak Mamadou Niang, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne seenub dossier ngay gën di jaxasoo, ne Amy Ndiaye ñii bi plainte na leen ndax nee na dañu ko bëggoon a faat. Te li ci gën a doy waar nag, journal bi nee nañu muy Massata Samb di Mamadou Niang ba léegi kenn gisu leen fenn. Force de sécurité yépp la ñu mobilisé ngir fa ñu mën di nekk ñu dem fa luqarti leen. Les Échos bind ne chasse à l'homme ga di wërante ba door na. Waa DIC di division investigation criminelle ay matuwaay yu rëy la ñu teg ngir ñaari député yooyee fu ñu mën di nekk ñu fekk leen fa jàpp leen. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne am na ñuy dox ci suuf ay tànki jàmm ñaari député yooyee ñuy wër a kërëb. Source A mi ngi ñuy xamal ay mbir ci ñoom. Député Massata Samb, yéenekaay bi nee nañu borom kër la bu am ñeenti doom, moniteur en musculation la, karatéka la bu taqe, bañ na ko sax ba dañ koy tere mu dóor, rawatina ci kaw nit ku amul défense. Keneen ki di Mamadou Niang, Source A nañu li ñu xam ci moom moo di ab déclarant en douane la, am na ab école franco-arabe, bokk na it ci ñi njëkk a bokk ci mouvement des élèves et étudiants yu PUR, 1998 la ca bokkoon. Touba Protéine Marine di usine bi indi coow ca Kayar, usine boobee di defar diwlin ak farine de poisson, njiitam di Babacar Diallo ma nga woon ca Touba. Source A nañu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou moo ko wool woon. Li ko waral, yéenekaay bi nañu moo di dafa am ci ñiy bañ usine ba sampe ca Kayar, ñenn ci ñoom ñu demoon seeti woon xalifa bi doon ko kalaame yëf yi. Ba ñu ñibbee ci la Serigne Mountakha woolo Babacar Diallo Barna Sénégal ngir mën a xam dëgg-dëgg li xew. Babacar ànd ki notable yu fekk baax Kayar dem wuy ji sëriñ bi. Ba ñu demee gisee ak moom, leeralal ko li tax a jóg Touba Protéine Marine, li tax mu bëgg ko taxawal ci réew mi, njariñ la ca nekk ak ngëneel li mu mën a jural askan wi. Source A nañu bi mu ko leeralee yépp, Sëriñ Mountakha da ko ñaanal ngir li mu bëgg a taxawal Yàlla may ko ci ndam, waaye yamu ca, ne sàkku na ci askan wi xeex usine bi ñu teg lépp ci suuf te jàpp ci projet bi. Yéenekaay bi nañu muy beneen jëlati bopp kontar yu Barna Sénégal yi daanoote nañu ko, ndax njëkkoon nañu yóbbu coow li ci yoon. Tribunalub Kees àtte jox dëgg Babacar Diallo, dëggi El Hadji Ousseynou Diouf ci li Sénégal wane ci Coupe du monde Qatar 2022. Ci journal Les Échos fa la nekk. Yéenekaay bi bind na El Hadji Ousseynou Diouf mu ngay jëlal défense Aliou Cissé. El Hadji Diouf nañu li Sénégal toog ci Coupe du monde bi, bu ñu nekk di wër ku ñu ko jiiñ, li xewoon du photo entraîneur bi.
Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon.
Tet mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.